Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, jërëjëf sëñ Modou. Kon xanaa liñ doon wax léegi ne sëñ Abdoulahi sëriñ bee ko yar, kon moom copie sëriñ bi la, ndax ñoo bokk nuñ doon yare, bokk aw melo, bokk ay jikko. Loolu yi di koy tegtale boo demee ci sëriñ Mor Kayre, sëñ Mor bokk na ci magi yoon wi ba noppi doon boroom xam-xam. Dafa wax ne xad jaala fi jumlati saadaati wal kurama fikri walam ara minhum man yumathiluka. Dawal naa saam xel mu wër ci ñëpp ci gaa yu baax yi, ku ne jeex naa la fa yónni saam xel, waaye dëgg-dëgg nag sëñ Abdoulahi daal amul am kenn. Te kooka daana jóor ay xelimaam ci sëriñ bi. Kon bi mu ñëwee ci sëñ Abdou, gis nga li mu wax, xelam dawal na ko ci gaa yu baax yépp, ku ne mu xool la, waaye gisul ko mel ni sëñ Abdoulahi. Zanantu anna maqamati rijal isa xisat li yaxsar kullu duna maqadika. Nee na ko sa maqaama ci góor yàlla yi day fa nga toog, bu nat buñ ko séddale woon kenn séenut fa nga ne, maanaam kenn jotul sa toog, waaye ñëpp ngi sa suuf, waaye kenn jotul fa nga toog yow sëñ Abdoulahi. Mu ne ko it walaysa kullu hudatin naala manzilakum xusisa jumlata hada min waarisitika. Bu dee ci jub sa wàccuwaay kenn amu ko ci, yii yëpp yow lañ ko jagleel sëñ Abdoulahi, nga donne ko ca ka nga donn muy Serigne Touba. Moo tax Serigne Moussa Ka wax ne Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay, abdoo di bambam xarnu bi. Baatin ba raw na zaahiram, mbiram sëriñ ba mooy mbiram, day gaaw a soppi ay mbiram, moo yor jarooley xarnu bi. Kon loolu ak jagleem la. Wax na feneen ne moom sëñ Moussa Ka ne sëñ Abdooy xadiim min xadiim, ku yër baatin ne Abdoo toog ca sëñ Abdoo nuroog baayam ci baatinin, ku yër jàkkaam ne Bamba toog ca der ba. Nee na boo fekkee sëñ Abdoulaye toog ci der bi jublu ci boroomam, boo ko yërndoo da nga naan sëñ Tuubaa toog fee. Mu ne it sëñ Abdoo niroog baayam ci zaahirin, ku yër néeg ba na Bamba toog ca lal ba. Nee na boo gisee sëñ Abdou, boo duggee ci néeg bi gis ko mu toog, da nga naan Sëriñ Tuubaa moo toog. Nee na it nam mel ci melokaan yëpp doon ko ci moom. Boroom tasawuf la, wattu na alxuraan di durus kaamil ba yendoo ca dër fa dër ba. Kon mooy yim doon na ci sëriñ bi. Defe naa loolu it wane na boroom xam-xam yu bari yu jëmee ci moom te jàngale loola. Sëñ Moustapha Lo moom Cheikh Abdourahman, defe naa sëñ Bachirou la àndaloon ñëw fi, waaye ba mu koy tagg yi dane yaa raiman xawaariq al aadaati almim bi daaril xawsi lil barakaati. Yow mi nga xam da ngay sàkku xar baax daal, lu jéggi xar baax, demal rek Daaru Rahman fekk fa sëñ Abdoulaye. Kon loolu yi day wone melokaan yoo xam ne lu ne da ko caa jël. Defe naa sëriñ Cheikh Absa waxoon na ne laqad warisa al ajaayib an abihi xadimal Mustafa ma fi dalaali. Dafa donn bàyyam Sëriñ Tuubaa ci ay kiimaan, ñàkk nelaw gaag baamtuy wax yaag nuru ko ci melokaan wu nekk. Defe naa mag ñi ko doon nettali wax nañ ko ci moom, koo xam ne ba mu xàmmee fàttaliku fu mu ne fi gam mu nelaw ngir yi nekkoon ci moom. Loolu it dégg naa ko ci Baay Arabis mu ne dañ koy wargaal diggante bi ñuy tegee barale ba ñuy daataan kii, mu mel ni ku forbët bi ñuy noppi na ko daa mel ni yaa ngi forbët, mu ne déedéet, daal di wax mbir yu baatine, daal na ay fàttaliku loolu. Loolu kon melokaan woowu la. Sëñ Xalil mu baax ma dam koy taggi, dafa wax ne ida ma macha xultal xadimi ata lana ida xaala xilta sawta sawtan min al xubbi. Nee na boo ko seen masaa seen muy dox rek, sëñ Abdoulaye sëñ Tuubaa dox di ñëw. Nee na waaye boo masaa dégg kaddu gu muy riir nag, da nga naan kaddu Sëriñ Tuubaa la. Defe naa ci nekkoon ci kër Soxna Fatima Masamba wax na ne am na bis daa jékki-jékki dégg ñu dégg kaddu sëñ Abdou rek ci biir kër gi, ñëpp dañoo wax wala sëñ bay ñëw. Te mag ñi moom seen mbir mooy fañ eggoon. Sëñ mi Yaasin Umi Jeng dana gis sëñ Touba seen ko nii nga xam ne lafu mbub maa nga ne di dem baa ma dégg kàddu ga, Moo ma dàqal bànneexi àdduna yëpp. Boo dajale woon jigéen ñeeg alal yëpp jox ma ko, la ruyatu cheikhi fi dunya wa kalimatihi ashha min al ghidi bal indi wa amwali. Naa ko seen muy dem rek ma xam ne daama nga ne moo ma gën a lépp. Ñooñu foofu lañ nekkoon ci ak baax, foofu lañ nekkoon ci ak defaru. Kon lam doon tàggat ci ñoom def leen ko, loolu la sëñ Tuubaa def ci ñoom. Sëriñ bi it noonu mu defee la jëmm yooyu, te sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Cheikhouna, ay mbindam da ciy tërbiyee, di ci yar nit ñi. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne daa bëgg am yiiwu tey ak ëllëg te du ànd ak ay lor, man raama an yanaala kulla xayri fi lxaali wal maali duna dayri fal yaqudi l abyaati tii wal yamala bima bihi yamuruhu man naqala. Na nga jël bayit yi yóbbaloo ko, kon ak tarbiya la. Alsim shukurallah bi nuama wala tamil biha ila al ahwa. Sëñ Tuubaa nee na bu la Yàlla joxee xéewal, na nga ko jëmee ci sant Yàlla mi la ko xéewale, waaye bu ko jëmee ci ay caaxaan ak i bànneex. Kon ku am xéewal da nga koy jëmee ci sante ko Yàlla, waaye doo ko jëmee ci ab safaan. Wa kun ala al ilahi da tawakkulin mu'tamidan alayhi duna kasal. Na nga wéeru ci Yàlla, waaye boo wakkeelu ci Yàlla nag bul tayel, na ngay wuti. Defe naa sëñ Abdoulaye daana wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasul walakin a'malu. Topp leen Yàlla, topp leen yonent, waaye nag na ngeen liggéey. Ndax borom daaru daana wax ne ku dul liggéey du am dara, ku amul dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla dem àjjana. Kon gis nga ne ak ñàkk a liggéey moom mujjantalu la muy yóbbu nit mooy ñàkk dem àjjana. Ndax nee na du toog, du am dara, tugum dara doo toog. Ndax foo jàpp ne dara dana fa war a génne, mën nga faa wuti. Ku du toog nag, defe naa fay waxtu dana bari lu mu koy def lool. Ndax ku du toog du jaamu Yàlla, te ku du jaamu Yàlla du dem àjjana. Loolu it kon melokaan woowu la. La sëñ Modou Lamine Gueye waxoon it ne doomi soxna bu sëñcu réer, bu jàngu taq, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu. Kon moom sanc na, yare na, liggéey na. La ca gën a yéeme mooy koo xam ne saw yaram boo masaa jaxasoog ku mel ne neen sax da nga ciy yëg ak diis wala tawat. Jaxasoog leneen. Sëñ Tuubaa waxit ne wa lazimil kitaab wal gara wa faarixil bidaa wal ahwa. Da ngeen taqoo alquranul karim ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam te tàggali ko ak muaddaman li xoramaati qaabila a'daaril baraaya kulla xin. Waaye nag wormaal gaay Yàlla yi. Yoonu murit bu amee ñetti kenn am jëfe teggin yu bu fekkee dafa tege ci ñett: al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi moo ci topp. Adabul mardi juróom yi ko sëñ bi tënk ba mu ca jiital ay wattu worma, wattu worma. Kon warees na cee déggee jox worma gaay yu baax yi, wormaal leen. Jafe-jafe yu am ci àdduna, ñàkk a wormaal, ñàkk a wormaal nitu Yàlla moo ko waral. Bari nag ñoo xam ne la leen tënk mooy ñàkk a wormaal nitu Yàlla, waaye na ngay fexe bay nangul ngànt ci mbindeef yépp. Sëriñ bi tegaat ci ne na ngeen di saxoo waxtu wu ne werd tey laaye biirante. Daan na maa ngi leen di dénk nag yéen samay bokk, aleykum ya mahshar al ixwan bi taatillah bila udwan. Digal naa leen na ngeen topp Yàlla te bañ a noonoo noonante. Kunu ibadallahi ya ixwani bila taxasudin wala udwani. Sëñ bi day bañ ñu noonoo, ndax gis nga noonoo ak tàggalikoo lay jur, te ak tàggalikoo ñaar lay jur, mooy échec ak néew doole. Fa tafshalu wa tadhabu rihukum. Bari na loo xam ne bu ko mbooloo songoon ca lay gën a gaaw, waaye bu séddalikoo amee rek néew doole am. Fi ne bunt yi am yëpp fi ko saay-saay si mën a jaare mooy tàggalikoo. Waaye tey bu fekkoon ne boo joxoñee baaraam kër sëñ Abdoulahi, boo duggee kër sëñ diw génn, boo duggee kër sëñ kenn du, defe naa léegi am lu réglé. Waaye fi ne li gën a xoromu mooy Saa yoo meree nit wala nit mere la ci biir kër seen diw, ci biir kër seen diw ngay amu xarit boo xam ne moo naan la, moo lay xamal te moom sax loo ko loolu xam ne noonu génn kër la ba muy doon koy. Loolu nag Sëñ Tuubaa day bañ ak noonante. Mu ne taxaababu fi llahi dil jalal bila tanazuin wala idlal. Na ngeen bëggante ci Yàlla tax te bu leen xëccoo. Mu jàngal nu lan la bëggante di nu jariñ. Inna taxabuba huwa al iman li ahli surur wal aman. Sëriñ Tuubaa nee na bëggante la muy jur te ña ko def mooy dëgg-dëggi gëm Yàlla, ndeke mooy bëggante. Bëggante googu nag mbégte rek lay jural ña koy def. Ama taxasadu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Nee na bañante nag ak noonante la muy yóbbe nit mooy ak texee di. Dal di wax ne boo leen di bëgg, na ngeen di bëgg te Yàlla tax. Maanaam bul ne bëgg naa diw ngir damaa defal nanga wala dama nanga wala bañ naa diw, waaye ndax bari na ko mën naa mere nit sax xamul lu mu ko def. Fee léegi-léegi dégg ko ne diw de daa soof, nga ne ko lu mu def, nga ne daa soof rek. Maanaam lenn lu mu la mën a tegal ne loolu la soofe xamu ko. Am na ko it la muy dégg lay jàpp te fekk mën na bañ a wér. Moo tax Sëriñ Saalihu Mbakke waxoon na ne am na loolu daluma, te bind boobu ñëpp ko war a jël. Sëriñ Saalihu dane am na loolu daluma, mooy bàyyi li ma xam ci nit ki di jàpp li ma dégg ci moom. Te fi ne àdduna da ngay ànd ak nit 30 at, mën naa takk sa soxna, nga takk soxnaam, mu ngénte sa doom, nga ngénte doomam. Benn waaye ñëw wax la ci dara, ngeen tàggoo ci léegi 30 at yi. Bàyyi nga la nga xamoon, jàpp li nga dégg. Moo tax benn ànd bu dëgërati bëreetu. Mag ñi nag meluñu woon noonu, ndax Alxuraan lañu daan sukkandiku. Boo masaa ñëw bëgg a wax dara, dañ naan la diw fa la bàyyi ko wala nangam ak nangam. Kon nag loolu moo tax ñii di leen delloo si penc mi di ko waxtaane am njariñ, ngir ndaw ñi mën koo roy. Yoonu murit du yoonu ni ma ko yëgee, du ni ma ko gisee, du ni ma ko sentiré. Toog rek yor sa laay fi bopp, Bàmba ji man nii laa koy dunde. Déet, du ni nga ko dundee, ni ko sëñ bi waxee la. Dafa am ay mabadi, am ay usul, principe yu leer la ko sëñ Tuubaa teg. Du a taxabutu wa taasub bu doon tàndale rek comme neex nga fël. Daf ko teg ci yoon wu leer nañ. Nit ki du nax boppam. Te Sëriñ Tuubaa nee na dëgg ba àddina yi tukki dëgg lay doon, du soppiku neen. Ay neen it neen lay doon, du soppitiku dëgg. Sëñ Tuubaa nee na ku ne ci dëgg, bu la ñëpp wonee ginnaaw, bis dana ñëw ñëpp ànd ak yow. Nee na ku newul ci dëgg it, bu la ñëpp toppee, bis dana ñëw ñu bàyyi la, mais xam mu gaaw ba mu yeex. Defe naa nii la ko waxee: alxaqu xaqun wala yanxalibul baatilu wal baatilu baatilun wala yanxalibul xaq. Afa man kaana ala alxaqi wa in kaana waxda la yaksiru jamia, wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukuunahu wa yabqa waxda, imma ajilan aw ajila. Barki démb gis nga ko daan partagel aw nit ak di leen publier ak kàccoor ak seenu mën a tooñ, daa xëy ba newul ci dëgg. Nga gis ku ne ci ruqam wéet ñu koy seetaan, jëmut fenn nag, day nangama nangam, bu ñu xam ne moo ne ci dëgg. Kon dëgg rek a mat a ne ci la ñu Sëriñ Tuubaa jàngaloon, loolu la ñu Sëriñ Tuubaa yare woon. Bu ñu delloo ca cosaan yu démb yi, coono du am. Gis nga bi ne modernisation la lu ne xew ak murit pas-pas bu dëgër a koy yor. Sëñ Abdoulaye ñi mu daan tàggat fi nu ñu mel, wax nga fi léegi sëñ Abdou Dieng, Abdou Karim Dieng Bala Fari daana yanoob saaku suuf ciment di ko yóbbu ca kër gi di ko defar, te sëñ bi mooy moom kër ga te defar na ko ba noppi te xamul ne moo koy moom. Sëñ Abdoulaye mas naa wax ne li góor Yàlla yi yanu di ko jakki-jakki, Abdou Karim di ko bokk, te sëñ bi ko defal. Noonu nag feesagun ba noppi defe ne suñu mbir yi mat na, mooy la Cheikh Ibrahima Fall di wax, kuy root feesaloo ko du tàng di tuur fooy jëlem. Moo tax da ngay dem ba déclenché wu, doo am ku la tàggat ak ku la yar. Sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Karim ku ko defar, sëñ ab ku ko jur sëñ Balla Fall, te bàyyam la sëñ Tuubaa ne woon defar na bay mën a defare. Léegi ñu xeeb ñëpp, koo wax mu ne sëñ bay sama sëriñ, poste courant kenn du ci chargé courant ab portable, sëñ bi ëpp nañ ñëpp. Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ëpp nga sëriñ matuñu le dongaay noonu nga am. Yow na nga jéggi ñëpp, gis nga prise yi ni ñu branché ku xeeb li fi sëñ Tuubaa bàyyi foo koy roof. Sëñ Tuubaa mënoo koo wëri tu may ñiim. Boo ne Cheikh Abdou Samad, sëriñ Chouaïbou bu Xaadimu Rasuul. Boo ne sëñ Modou Kiimaan, sëñ Abdoulaye Xaadimu Rasuul. Nga bëgg ne sëñ bi néewut foofa, foo ko bëgg a rees raase ji ginnaaw fi mu gën a jegale néewut fa mu jëerut, nu mu koy doone. Ay caaxaan baaxul. Ginnaaw fi mu doon lañ nanguwut, kon fa mu jaarut nu mu koy doone. Te ab sàmm saa yoo ko sikkalee ak juróom mere na la, saa yoo ko sikkalelee ak juróom mere na la. Te Serigne Touba dafa waxoon wax joj day ñaari wax ci lay jeexale yoo xam ne ñun suñ taalibe yi dañuy nettali bii di bàyyi bii. Mooy moytu leen ma ci sama taalibe yi te rusu leen ma ci sama bokk yi. Waaye am na bés moom nag dane sama njaboot gi Ku leen def lu leen ku leen defal aw yiw, xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu nar a fay, xaw ma naruñoo fay, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg. Bokk yi seetlul te wëral ci àdduna bi fu la neex, koo mas a dégg ñu ne maamam ba baayam ba kennam nam def Sëñ Tuubaa wala njabootu Sëñ Tuubaa gi, boo geesoo teg sa loxo ci la ko Yàlla fayal mu teg ci bëtam. Ku leen defub safaan, xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu nar a fay, xaw ma naruñoo fay, bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Bët bu set kii tooñ buy tasu du ko yëg, day xàcc ba noppi ne ci tellal boppam matt. Ba ca topp tama jeexale ko mooy Sëñ Tuubaa nee na woon sama njaboot gi ku leen nar a weer bala ñoo fenn nga wow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Gana